Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a tàmmoo bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi soxal màggalu Touba édition 2014 ajjuma ji. Ni ki tey ji mën nañu màggal Touba jeex na tàkk ginnaaw cérémonie officielle ba, waaye itam ndigal li nga xam ne moom moo ci soqeekoo atum ren ji bàyyeekoo ci Serigne Mountakha Mbacké di tabax université bi nga xam ne Serigne Abdou Lahad Mbacké moom moo ko fi bàyyi woon. Daañu déglu Serigne Mountakha Mbacké ci biir xibaar yi na mu gën a yaatoo. Omar Mal di commissaire police nag moom mu def na bilan bi nga xam ne moom la way takk der yooyu di policiers yi def ci màggalu Touba. Ñu bëree bëri ci ay defkatu ñaawteef nag teg nañu leen loxo ngir la ñu doon jëfandikoo ci jamonoy màggal Touba. Madické Niang di kenn ci way politique yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew bu Sénégal di fësal ne message bu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul dañ ko war a jëfandikoo ci àdduna wërngal këpp ngir rek nekkinu askan wi gën a mën a yembu. Daañu teewlu ay kàddoom ci biir xibaar yi. Serigne Cheikhouna Mbacké Alaaji Baara di ki nga xam ne moom moo yor lépp lu jëm ca wàllum bitim réew ci comité d'organisation màggal Touba yi fësal ne màggal gi yoonu mu gën na cee yëkkatiku ginnaaw colloque bi nga xam ne def nañu ko jiitu màggal gi mu daal di jëm ci wàllu soufisme. Daañ ci ànd ak yéen ci li nga xam ne moom moo di jaaykat yi jamono ji màggal Touba di jeex, jaaykat yi ñoom di doog a tàmbali seenu màggal, ndax ñu ca bëri ca ñoom jàpp nañu ne dañuy toog ci biir dëkk bi di wéyal seenum njaay ba jamonoy gàmmo. Daañ leen teewlu ci biir xibaar yi. Ñu bëree bëri nag ci gan ñi tàmbalee ñibbi niki démb ci guddi ba tey ji ci àjjuma ji tam ñu ci baree bari di jawali fi nga xam ne fa la ñu jóge woon ci biir réew bu Sénégal wa tey di tàmbali manqué yenn ci client ni ji jànkonte kay jafe-jafe. Daañu leen déglu ci biir xibaar yi. Mbokk yi, lii ab tënk la bu nees gis ñu dikk ak yéen ci faram fàcce gi. Jaajëfal nañ leen ci seen teewlu ak seen bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, rawatina journal du Magal édition 2014. Nañ leen ko waxee woon ca ndoorte la ci biir yaatal gi tam noonu la ñu koy daal di dooree. Ni ki tey ji ci àjjuma ji nag dañu doon amal cérémonie officielle bu màggalu ko Touba édition 2014. Mën a ñu mën a jàpp ne nag màggalu Touba atum ren ji jeex na tàkk ci ginnaaw boobule ndaje. La ca yees nag moom moo di Serigne Mountakha Mbacké ji mi nga xam ne moom mooy jëwriñu Serigne Sidi Makhtar Mbacké, ndigal yi nga xam ne daan na ko joxe ni ki ñaari at yi ñu génn. Atum ren ji ndigal la ma ngi ko jëmale ci li nga xam ne moom moo di tabax université bi nga xam ne Serigne Abdou Lahad Mbacké moom moo ko dooroon ba jot caa tàmbali liggéey bu am solo. Serigne Mountakha Mbacké woo mboolem yoonu murit nag ngir ñu dugal seen loxo ci université boobule ñu tabax ko ba dëkk bu sell bi ci Touba gën a am daara ju yaatoo yaatu joo xam ne référence lay doon ci àdduna wërngal këpp. Dañuy teewlu ay kàddoom.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf bokki taalibe yi, bokki jullit yi, kilifa yi fi teew yëpp. Am na loo xam ne mbir mu rëy la, mbir mu màgg la, moo xam ne ca jàmbaar ja lañ ko tàmbale woon. Jàmbaari jàmbaar yi muy Cheikh Abdoul Ahad dafa amoon ab jàngukaay, dañ koy tudd université sax dañ koy tuddee, boo xam ne moo ko tàmbali woon ba liggéey rek des ci. Li may wax ci sëñ Cheikh Sidi Mokhtar ci tawfeexam ju réy rek ak itam yitteem ju réy. Cheikh Bass mi dafa wax ne léegi jox na ndigal, naa jox ndigal bokki taalibe yépp nam leen joxe woon ndigal daaw ci liggéey bii, jox na leen ko ci jàngu bu réy boobu, jàngu Sëriñ Tuubaa boobu nga xam ne moo ko fàggoon bàyyi fi. Bil Mustafa lii banal qudduusu madrasatan biha yazulul adaa wal jahlu wal kabadu. Moo ko waxoon bu yàgg. It ci yitte yooyu ci la ko sëñ laa tàmbalee ba jëfandikoo des ci liggéey ci des ci mi ngi nii rek. Li may wax, li ma koy waxati moo nekk noonu, moo nekk noonu. Loolu tawfeex juree ko may ak yitte juree, ndax yitte juree ji moo tax am mi nekk fu ne Liggéey baa ngi ko fër. Man dafa war naa ne wax dëgg Yàlla lii ndigal loolu amul lenn ndigal lu ma gën a ñor. Defoon naa ne nag tëlu ko fi mu ne wax dëgg Yàlla, waaye moo ko xam, doomam ji moo ko jottali. Dama sëriñ bi ne nañ ci jox, nañ ci def joxe ndigal. Na ngeen nam leen joxe woon ndigal daaw ci liggéeyu jumaa ji, joxaat ne ndigal ci liggéeyu mahad boobu, jàngukaay bu rëy boobu yi nga xam Sëñ Tuubaa noppi woon na ci. Lii bil Mustafa lii banal quddus banaa la wax de. Waaw, quddus moom maanaam tabaxal na ko ba noppi. Loolu moo ko waxoon ci xasida gu rëy. Kon li may waxati rek mooy loolu. Loolu ba tey day feeñati rek ci tawfeexam ju rëy ak yitteem ju rëy.
Ginnaaw kàddu yi Sëriñ Muntaxa Mbàkke yooyu li xam ngeen ni ki tey jii ci cérémonie officielle bi itam bisub àjjuma la tombeel, ñu bëree bëri nag ci ñi nga xam ne ay gan lañu te màggal si woon na kenn dellu ci sa gox ba ñu bëree bëri itam tax ñu daal di ñëw ci jumaa ji daal di fi def li nga xam moo di julli àjjuma bi. Ba tax na mbooloo moo xam ne jéggi na dayo lool ci ab gis-gis nag ñoom ñoo teewoon ci jumaa ji ngir rek fekkee julli ka àjjuma joojulee. Dañ leen di bàyyeek image yi. Ginnaaw loolu ci lu soxal màggalu Tuuba ci la ñuy desandi ba nëgëni ginnaaw ñi gàmmu ak ñi raas dem bokkuñu ñi nga xam ne ñoom ñooy way tekk takk der yi nag ñoom def ci liggéey bu am am solo ba tax ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa police nag daal di tënk li nga xam ne moom moo di seen bilan bi ñu def ci jamonoy màggalu Tuuba ci ñi nga xam ne ay defkatu ñaawteef la ñu woon doon def ay yëf yu jubadi ak accident ak yu mel noonu ci biir màggal gi. Loolu lépp tënk nañu ko ci aw këyit janloo ak taskatu xibaar yi daal di leen koy wax. Dañuy teewlu ki nga xam moom moo di Omar Mal di commissaire police divisionnaire classe exceptionnelle mu dikk ak ñun ci bilan bi nga xam ne def nañu ko atum ren ji.
Ci gàttal ci wolof mooy maanaam 2 fan ci weeru décembre fi bésu tey ji ñu toll. Daanaka yëngal nañu dëkk bi ne day yëngal waxu maanaam du yëngal bu yàq, maanaam càmbar nañ dëkk bi ngir aar nit ñi. Ci biir càmbar boobu maanaam jot nañ ci jàpp 270 si 270 yi, 110 yi maanaam ñu jàppale pour lax mbóor seen mbir, maanaam pour xam maanaam ñoom ñooy ñan, ci yan anam lañ leen jàppee ak fu ñu leen jàppee, mooy vérification d'identité. Jàpp nañ ci également 19 yoo xam dañoo mandi ba tërëf bay tërëf, maanaam mandi bu fés bu ñëpp ràññee. Ci wàllu càcc nag jàpp na ci 27. Ñaar ñi ñoom dañoo lëkkoo woon di sàcc guddi, yor ngànnaay maanaam fetal ba pare yor oto. Loolu ñett yooyu boole ñoom ñëpp bu ci nekk circonstance aggravante la. Kon ñoom maanaam c'est cas loolu ñu tuddee maanaam vol qualifié, donc cour d'assises la ñu jaar ñooñu. Am na également 23 nit yu ñu jàpp ci affaire yamba ñu koy tox. 17 yu ñu jàpp ci yamba ñu koy jaay. Accident yi Yàlla defal nañu maanaam fii ci wàllu police, maanaam fi police yi liggéey, amuñ ci benn nit bu faatu, amul benn doomu aadama boo xam ñàkk na ci bakkanam. Terewul nag jàmm am nañ ci, jot nañu constaté luy tolloog, attendez, luy tolloog 20 accident ak ñeent. 20 accident yi ak ñeent yi, 19 yi am nañ ci ay gaañu gaañu mu tuddee corporel, yooyu yëpp dégâts matériel la. Li ñu tuddee vagabondage moo ko xam ne amul métier, amul xaalis te amul dëkkuwaay. Jàpp na ci maanaam 19 fii ci biir dëkk bi. Wàllu drogue bi, li ñu jàpp lépp lépp ci drogue bi maanaam doon na 7 kilo ak 90 cornet ak juróom. Moto yi jot, moto Jakarta yi jot nañ ci jàpp 185. Ñi doon carte xaalis yi ci biir dëkk bi ak Mbacké, jot nañ ci jàpp luy tolloog 10 nit. Également ñi am na 2 fan ci ginnaaw jot nañ jàpp benn waaye boo xam ne da woon làqu si fii ci Touba. Bu mu defee nduujoor ci Dakar, maanaam rey faat fa bakkan, am na ay weer. Jàpp nañ ko am na 2 fan, delloo jébbal nañ ko également commissariat d'arrondissement bu Yëmbal. Donc enquête baa ngay wéy. Jàpp nañ ci également ñaari njublang, ndax ñaari xeetu njublang moo am, dafa escroquerie ak abus de confiance. Escroquerie, yow yaay naxtaan ba nit gi ba mu jox la alalam. Donc jàpp nañ ci ñaar. Beneen njublang bi maanaam mu abus de confiance, maanaam nit gi moo la jox alalam pour nga defal ko, am loo ci war defal, nga war ko delloo, yow nga dem am leen na ko jëfandikoo, loolu mooy abus de confiance. Donc am na ñaari xeetu njublang. Escroc yi jàpp nañ ci ñaar, abus de confiance jàpp nañ ci ñaar. Dawal it te amoo sañ-sañ, maanaam amoo yang-yang, muy permis de conduire, jàpp nañ ci kenn. Ak jàpp nañu ñeenti nit yoo xam ne ñii dañoo maanaam ñàkk yarwadeku, ñàkk yar, dañoo yarwadeku ci kanamu alkaati bi nga xam ne moom lañ fekk ci digg mbedd mi muy def liggéeyam. Am na koo xam ne dem na sax ba poñe na ko, jot nañ jàppante ñoom ñaar, poñe nañ ko ci biir kii bi. Kooku moom dafa jot daw, mais oto bi mi ngi ñu téye, donc dinañ ko jàpp, du raw. Jàpp nañ ci également ñetti nit yoo xam ne ñi dañu ubbi maanaam jaayukaayu sàngara te amuñu ci maanaam yang-yang, maanaam amuñu ci autorisation. Jàpp nañ ci kenn aussi kuy dawal it te ak mandité. Jàpp nañu benn nit boo xam maanaam dafa yàq alalu jaambur ci tayef. Am na keneen koo xam ne dafa def accident pare daw, après ñu soog ko jàpp, délit de fuite. Attendez, ñi doon quinze nag, maanaam ñi doon quinze jàpp nañ ci juróom-ñeent. Fekk jàpp nañu 15 nit yoo xam ne dañ leen fekk ñuy jëfandikoo cigarette ci biir dëkk bi, te xam ngeen dañ ko tere.
Ginnaaw Omar Mar moomulee, dañuy jàll ci nga moom moo di Madické Niang, di kenn ci way politique yi nga xam ne ay jëwriñ lañu woon ci nguur gi nga xam ne moom moo fi jógee. Moom Madické Niang moom le nag, ginnaaw li nga xam ne moom moo di màggal Touba, yëkkati na ay kàddu ci li nga xam ne moom moo di message ub Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, ci law gi nga xam ne law na ko, waaye daj gi mu daj ak am njariñ gi mu am njariñ ba tax àdduna wërngal këpp war di ko jëfandikoo, ba tax nekkin askan wi ci bépp réew bu mën a doon ci biir déndu Afrique bi ak ci bitim réew, nekkin wi itam gën a mën a mucc ayib. Waaye itam dikkaat na ci kàddu yi nga xam ne Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadir yëkkati na ko ci ñu gën a war a mën a dëppoo ci li nga xam ne moom moo di rafetante ay njortu. Ñu teewlu Madické Niang ci micro alazartouba.com.
Man yàgg naa wax ni message Sëñ Touba, waxam addina bi yëpp mën nañ si jariñu. Fu ma ko waxee am ñoo xam dana wax kii daanukat rek la, waaye tey feeñaat na fii. Wax naa ni ñun ba nu nekkee université di doon ñi ndaw yi nga xam ne ñoo jëkk am fitu yëkkati diine si biir université. Lu tax booba wax dëgg Yàlla Karl Marx feesuloon sunu bët, Lénine feesuloon sunu bët. Kan moo feesoon sunu bët? Mooy Cheikh Mat Bamba. Ndax dañu xam ni kat mënuñu am nit ku ñuul koo xam ni défendre na der bu ñuul bi. Lu jiitu ñoo wax négritude, lu jiitu Senghor di benn négritude, lu jiitu keneen di wax si borom der bu ñuul, Sëñ Tuubaa setal der bu ñuul, yow nga bëgg jublu feneen. Nee naa Sëriñ Tuubaa lépp loo xam ni mën na la jariñ si àddina bi, Yàlla bindal, Yàlla may na ko yiw goo xam ni bind na ko, wax na ko. Tey nag àddina bi ñaari problème yu rëy la am te sëñ Bass résoudre na ko fii. Ñetti problème ne danaa ko def ñett. Bu njëkk bi mooy jikko yi nga xam ne dafa yàqu, te jikko yooyu sëñ Tuubaa defar na ko. Suñu toppee si digleem ak si tereem, jikko yëpp defaru. Ban mooy jëkk defar jikko yi? Mooy gëm Yàlla gu sell, te doo ragal kenn ku dul sa boroom, te doo jéem tooñ kenn. Sëñ Tuubaa wane na ko. Looloo tax moom képp mu man dem xeexi dellu si. Yàlla may ka ndam si colonisateur bi nga xam ni ku mu song daan na la. Sëñ Tuubaa dellu si. Gëm Yàlla gu mat sëkk, kennal Yàlla, ragal Yàlla, ragalu ku dul Yàlla, loolu ko dimbali. Loolu mooy si jikko yu jëkk yi. Beneen defar jikko yi mooy yéene nit ñi jàmm, yéene sa morom jàmm. Gis nañ ni sëñ Tuubaa suy waxal, waxalul murit. Murit sax ñëpp la, ndax al murit mooy képp ko namm jëm si Yàlla. Waxulul Waa l'islam bi, l'islam bi la jëkk doon seen avocat, waaye na dafa mujj doon avocat humanité bi. Addina bi yëpp la boole si ñaanam, addina bi yëpp la boole si waxam. Kon kooku day defar jukko. Ñaareel bi mooy nga am ay ndaw yoo xam ni daanu doon ndaw yu am solo ba ki dara du leen mën fëkk. Xam nga Sénégal, soo gisee Yàlla dimbali nu si sida ba bëriwu fi, Yàlla dimbali nu si feebar yu bon yi, parce que sunu ndaw ñi, ñi si ëpp dañu gestu jëm si lislaam bi. Sa dënn laa ilaha illallah su si nekkee, xasaay nekk si, jërëjëf Sëñ Tuubaa di si sax, seytaane du la mën fëkk. Daa mën amal njëriñ ëllëg sa réew, daa mën amal njëriñ sa bopp, daa mën amal njëriñ sa askan. Ñetteel bi nag mooy jàmmoo ji nga xam ne dafa war sunu diggante. Sëñ Bass nee na jukko wax ju ñaaw, jëf ju ñaaw, yee fitna, Sëñ Tuubaa daf ko jël dindi sànni fale. Kon nag Sénégal nun ko dugal sunu biir. Nee naa leen suñu bëggee jëriñu Sénégal, nanu jëfee ndigalu Sëriñ Tuubaa. Suñ ko jëfee daanu jiitu si Afrique, xëcc Afrique yëpp ba Afrique yëpp topp Sëñ Tuubaa ba nu boole si àddina bi yëpp. Du waxu daanu kat, ndax ñaari yëf moo mën jëriñe si àddina bi, mooy gëm Yàlla gu mat sëkk ak liggéey. Te Sëñ Tuubaa dafa lay wax ni la da ngay liggéey ba da ngay jaamu Yàlla ba yaakaar ni fa nga bala nga koy àggale Yàlla jël sa bakkan. Amul jaamu Yàlla bu gën sellu loolu, amul kennal Yàlla bu gën sellu loolu. Waaye ni la da nga fay liggéey liggéey ba yaakaar ni doo fi jóge. Ñaar yooyu ku ko gànnaayoo rek jëmale kanam Afrique, jëmale kanam addina bi yëpp, jëmale kanam Sénégal. Kon Sëñ Tuubaa jërëjëf.
Keneen ku loxoom dugg ci màggalu Touba di Serigne Cheikhouna Mbacké Alaaji Baara mi nga xam ne moom moo yor lépp lu jëm ci wàllum jokkalante bi ak bitim réew ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk màggalu ko Touba. Moom Serigne Cheikhouna nag yëkkati na ay kàddu di fësal ne màggalu Touba édition 2014 bi bokk na ci màggal yi nga xam ne dañu koy fàttaliku, te itam yoonu murit amee na ci ndam. Li ko waral moom moo di ne colloque bi nga xam ne jiital nañu ko laata màggal gi ak li nga xam ne moom mooy gan ña fa teew ak message bi ñu bëggoon a jàllale ci lu jëm ci wàllum sufiyanke. Loolu la lépp nag ndam la loo xam ne amati nañu ko ci màggalu ko Touba. Dañuy teewlu ki nga xam ne moom moo di Serigne Cheikhouna Alaaji Baara ci micro alazhartouba.com.
Yokku na en quantité ci ñi ñëw, waaye qualité bi rek yokku na, ndax au point de vue de l'organisation ak participation, rawatina nag ci étranger yi, ndax ku ne gis na ne bu yokku woon ci noonu rek te qualité bi yokkuwut, organisation bi yokkuwut, maanaam diversifié wuñ tam participants yi sur le plan officiel, kon mën nañoo wax dara. Waaye gis nañ ne chaque année mi ngi yokku. Gis nañ ne tam chaque année sur le plan culturel et tout lépp loo xamante bi ak communication bi ñu ngi avancé, parce que ñu ngi liggéey ci équipe boo xamante ne bi mboolem commission yi comme relation extérieure bi ma yor man ak communication ak culture ak yëpp, ñu ngi def liggéey boo xamante ne moo ñu may ñu mën a maanaam booloo ba fexe ba borom xam-xam yi gën a siiw, gën a ràññeeku ci àddina bi, toujours dañuy ñëw di participer ci màggal gi. Ren rawatina bi ñu amee colloque bi nga xam ne par 300 lañ koy def, amoon nañ lu jege 14 réew ak lu jege 20 délégation. Te bañ ci jógee, ñu jógee fu ne: Syrie, Liban, Inde ak Égypte ak France, Belgique, tout. Léegi biñ paree la ñu sëñ bi wax nañu bu colloque bi wàññi ci liñ daan def ci màggal gi dara. Kon waneen itam ñu def nañ daan def, yónneewaat invitation yi mu yokku ba tax na amaan nañ lu jege 10 délégation ci màggal gi, rawatina nag délégation mauritanien yi nga xam ne ñoom tam chaque année bokk nañ ci calendrier bi, réception bi ñu leen defal. Kon daal wane na ne ci wàllu jokkoo ak bitim réew gis nañ ci ne le corps diplomatique aussi am na yokk yu ci am, rawatina ren ñu gis ne même ambassadeur bu Arabie Saoudite dafa ñëw fanaan si, dafa ñëw fanaan si na fi, gis Cheikh Sidi Mokhtar démb ci bisu màggal gi, mu bëgg ci, kontaan ci, te teeru ko, teral ko. Noonu la roi du Maroc yónnee encore délégation boo xamante bi juróom-ñaari nit la yoo xamante bi am nañu jóge Maroc ak ambassadeur bi. Kon loolu muy lu am important. Mauritanie encore yónnee délégation officielle boo xamante bi maanaam ku jóge ci ministère des affaires religieuses moom moo ko andi. Kon wane na ne donc sur le plan quantitatif am na ay avancé, amélioration. Sur le plan donc qualitatif aussi ñu gis ne suñ capacité d'accueil encore yokk nañ ko. Chaque année recevoir nañ ay résidences yeneen yu bees yoo xamante ne bii des normes de 4 et 5 étoiles, donc yoo xamante bi donc ay suite la, ay suite présidentielle ak suite normale.
Ak donc lépp nga xamante ne bii résidence bi nekk Darou héliport ak Darou Manaan. Noonu lañ fas yéene continuer di seet li nga xamante bi mooy dimension bi nga xam ne moom la xew-xew bi laaj, moom la événement bi laaj, ñu di fekk di ànd ak moom di dox lépp nag ngir mën a gën a tasaare njàngal bi Sëñ Tuubaa, mën a gën a wone xar kanamu lislaam bi nga xamante bi moom moo war.
Ñu leen ko waxee woon, mën nañ ne jamono ji màggal Touba jeex na tàkk. Ci ñi mu jeexul nag moom mooy di ne jaaykat yi jamono ji tàmbali di jaay ñi nga xam ne ñoom ñooy dellu ci seen kër ay sërica yoo xam ne daañu ko mën a yóbbaale. Waaye itam ñenn ca ñoom di fësal ne ñoom jamono ji mën nañ ñi màggal gi day doog a door ci ñoom, ndax fa la ñu fas yéene toog ba li nga xam ne moom moo di jamonoy gàmmo. Bu ñu gàmmo ba noppi nag daal di delluwaat ci fi nga xam ne moom moo di seen ay diiwaan. Ñu teelu leen.
Njaay mi sant Yàlla ba mu bëri, ñu ngi ci kawam, mi ngi dox, ñu ngi dal di suñu wërsëg, parce que fii moom bisu Maam Borom Touba la rek. Képp ku fi ñëw ku ne ngay ànd ak sa ngëm di ñëw di daan sa doole di wut loo yóbbu rek pour njaboot gi.
Njaay mi ñu ngi ci kawam de, mi ngi dox ndànk-ndànk rek, dox tuuti tuuti rek, dox ndànk-ndànk, doxul comme par rapport ak daaw daal. Daaw daal moo xaw a tane ren quoi ci njaay.
Ah, xanaa bu mbooloo bi wàññeekoo rek ñu ànd ak ñoom ñibbi. Ñu ngi fi ba dimanche daal wala lundi, ñun ñu yegg foofu wax dëgg Yàlla, ndax Dakar des fois mooy dàq fii.
Mboolem taalibe yi nga xam ne ñëwoon nañ ci dëkk bu sell bi di Touba màggal itam, ñu ci ëpp ca ñoom jamono ji ña ngay xalaat ak a waaj a delluwaat fi nga xam ne moom moo di seeni diiwaan. Oto itam jamono ji tàmbalee manqué lool ngir nag askan wi nga xam ne riirandoo nañu bëgg a ñibbi ñoom ñëpp. Borom wata itam ñu ca bëri tàmbalee yokkaat paas yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo di client itam fas yéene duggati ca guuta ak coono bi nga xam ne amoon nañ ko ci ñaari fan ñu génn bi ñu dugg Touba. Génn gi itam noonu la leen di andi laay jafe-jafe, ñu teelu leen.
Waaye saa dañoo bëgg a dellu sow, waaw, dañoo bëgg a ñibbi de, mais fi mu toll nii paas yi moo seer ba loolu noonu moo ñu bàyyi fii nii, parce que saa yi nii ñoom ñi ngi woote 4000, te 4000 moom xam naa ni moom nekk loo xam ne nit ñi instant dañ ko mën a fay. Bu ñu ko defoon 3000 ba léegi moom nit ñi jóge nañ fi, mais ñoom instant yi dëgëral nañ ko ba nit ñi instant yi 4000 moom nit ñi mënuñu ko ci loolu noonu moo ñu fi téye ba léegi nii. Ah, fas yéene toog xaar ak ba ci kanam tuuti, xëy na dina am ñoo xamante ni am nañ yërmande, xam nañ tamit Sëñ Tuubaa lu mu leen jaral. Bu ko defee ñoom peut-être ñoom dañ ci mën a def xéewal ba nit ñi mën a dellu fañ jóge woon. Depuis instant yi war nañ fee def ay 2 heures de temps ñu ngi fiy taxaw, ñuy woote ay 4000 4000, te loolu moom nekk loo xamante ni dina arranger nit ñi. Loolu moo ñu fi bàyyi ba léegi.
6000 6000 dong lañ yebe. Gasoil bee seer, yor nañ xel te ne ma Sëñ Tuubaa moo jar lépp. Bu ñu ñëwee siyaar màggal am déet, bu ñu fayee ko nañ yëg ren ñëpp gasoil ñun amuñu si dara. Billaay 6000 métti, 6000 baax na de.
Waaw, paas yi seer na waaye Sëñ Touba jar na ko. Màggal gi neex na, kontaan nañu. Waaw, sant Yàlla rek. Ñu teewee ko ay màggal yu baree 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 bare. Waaw, lépp luñ fi fere rek Sëñ Touba dina ko delloo si waat. Waaw, fi mu ne nii moom oto yi manqué na moom, man Mbuur laay ñibbi. Waaye fi mu ne nii moom oto Mbuur moom amul moom. Waaw, ñoom fi mu ne nii añ nañu paas yi parce que nit ñi ñoo bari, ñëpp a ñoo màggal si. Ñoom fi mu ne añ nañu paas yi, oto Mbuur amul, oto Dakar amul, oto ñoom añ nañu paas yi daal, waaye sant Yàlla rek. Te ñëpp a bëgg a ñibbi.
Bon, difficulté en fait, peut-être que dañu gis ni que transporteurs yi dafa mel ni que dañuy profiter ci occasion bi, maanaam pour kii daal, maanaam pour spéculer quoi. Alors que bon, nit yi li leen indi woon def nañ ko ci jàmm, léegi kañ li leen indi kañ bu ko defee ci jàmm geste kañ moom dañuy ñaan rek ku nekk ñu ñëw ci jàmm kañ ñu dellu ci jàmm rek, loolu la ñuy ñaan quoi. Bon, en fait man sax daanaka sax dafa amoon lu ma doon kii, dafa amoon ko ma doon xaar quoi, mais il semblerait que ñu ngi naan xaw ma lan pour dellu Dakar, ñi naan auto particulier 6000 ba 7000, transport en commun nee nañu xaw ma 4000 wala 3000. Au lieu ñoom ñu profité le fait que par exemple que nit yi ñëw nañu ak yëpp, que ñi waroon ñëw ñëw nañu et tout, ñu war a yombalaat kii bi quoi. Parce que tamit bon, ku ci nekk Sëñ Tuubaa moo la fi indi woon quoi. Léegi ba affaire bi jeexee kañ léegi ku ci nekk da nga war a dellu ci jàmm ak yëpp quoi. Mais léegi am na ñi nga xam ne xëy na boo ñëwee déjà Touba en tant que pèlerin nga ñëw paas ñëw war a joxe addiya fii, war a kii ak yëpp laa nga bëgg encore ñoo ñu tegaat la encore beneen charge. Loolu aussi pour man dafa dëppoowul ak ni Sénégal yi dundee ak aussi ak ni ko l'islam waxee, parce que plus ñu yombal plus mu leen di arranger. Mais léegi nag bu nekkee ñoom dañu xalaat ni que occasion la peut-être pour surfacturer nit yeeg yëpp, loolu ça c'est vraiment anormal te vraiment bés yi nit dañ ko def pour yërmande, dañ ko def pour dimbalante. Ku mën a war a ñëw ñëw, ku yoroon oto sax, oto boo xam ne ku mu yoroon kaar yi kaar yi kaar da nga koy ubbi gratuitement pour que nit di ñëw.
Moo gënoon quoi. Mais bu ñu xalaatee ni que occasion bi la ñu am pour enrichir, je pense que loolu c'est une erreur fondamentale. Maa ngi leen di sonal.
Jaajëfal nañ leen ci seen teewlu ak seen bàyyi xel seen web TV razakhtouba.com. Lii mooy journal du màggal bi mujj ci seen édition 2014. Ñu ngi leen di jaajëfal ci seen bàyyi xel, di leen wax ne nag li nga xam ne moo di émission yi ak reportage yeeg xibaar yi dinañ ko wéyandi li diirub at mi ba keroog ñuy màggalaat. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ngeen gën a jàppaat seen web TV alazartouba.com. Liggéey Serigne Touba moom mooy ñu tax a jóg. Di gërëm bu baax a baax mbooleem équipe yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ci jamonoy màggal Touba ak itam njiit yi nga xam ne ñoom ñoo ñu jàppandal liggéey bi. Di leen dig daje beneen yoon. Di gërëm bu baax Serigne Jibril Khoule ci cadrage bi, Mame Thierno Faye, Serigne Soy bu Mbacke Mar, Serigne Lamine Touré. Jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamani hala maahin maal absa wa safar.